Juddoo fii di 15 angle kër gi, sama mag juddoo fi, sama yaay juddoo fi ci kër gi.
Lan moo waral coow li tey?
Coow li daal lenn la, mooy ñun suñu maam bu ñuy wax Abdou Ndoye la moo dafa am ay rakkam. Bii rakk mu ngi tudd Oumar Diop, déedéet safula, rakkam bu mag bi fi ñu bokkee ñun suñu yaay bo suñu maam boobu mu ngi tudd Aïssatou Diop. Rakk suñu rakku maam bu ñuy wax Abdou Ndoye la, Aïssatou Diop la tudd. Keneen ki Oumar Diop, keneen ki Ablaye Diop, ki ci des Thierno Diop. Ñu am ay doom baay. Doom baay bi Ousseynou Diop la tudd, moo moom fii. Góor gi Diène Diop moo moom fii. Oumar Diop bi ma ne la mook sama maam Abdou Ndoye ñoo bokk ndey, moo moom place bi. Léegi Aïssatou Diop mi jur suñu yaay, suñu maam bi ñuy wax Abdou Ndoye, moom ñoom ndey la ñu bokk. Am na beneen rakk bu ñuy wax Fandoy ak kii nu mu tuddati, Fandoy, maam Fandoy, waaw, ak maam Ngati Ndoye. C'est que maam Ngati Ndoye sax moom kii la ne woon kële Tëngéej la dëkke moom. Waaw, ñoom ñoo bokk seen ndey, mais sama maam Abdou Ndoye nag moom ñii ndey rek la ñu bokk. Waaw, léegi nag ñii fii nii ki ko moom mu ngi tudd maam Ndiouga Diop. Waaw, maam Ndiouga Diop moo moom fii. Waaw, léegi balaa may wax dara sax dinaa gërëm suñu nijaay, suñu cousin yaay bi nga xamante ne mooy doomu maam Abdou Ndoye, ndax moom ñoom bi ñu commencé di wax ne ñoom ñoom moom fii boobu ba léegi moom mu ngi ñu si jàppale. Utal nañu avocat. Avocat bi ñëwoon na sa sànq, mais fekk na huissier bi moom nee na du nangu dara, dañuy génn, dañuy génn, mais avocat bi ñëw na ba fi wax. Waaw, léegi nag situation kër gi ni mu demee mooy ñoom ñii waa kër Ablaye Diop, ñoom nee nañ seen papa moom moom fii kër gi, te seen papa moomu fi. Autorisation de construire bi ci kër gi nii, sama maam Abdou Ndoye dafa bañ ba bi muy defi ji tabax bi pour tabaxal ko sama yaay Aïssatou Paye mi nga xamante ne mooy doomu Aïssatou Diop, moom la àndal. Ñoom ñaar ñoo ànd ñu dem tabax, ñu dem uti ji autorisation de construire bi, ñu si bind Abdoulaye Ndoye et Abdoulaye ama Abdou Ndoye et Abdoulaye Diop. Ñoom ñaar ñoo consentiru pour tabax tabax bi. Tabax bi nag Aïssatou Diop moom la ka ki tabaxal Abdou Ndoye.
Donc kan moo moom kër gi?
Kër gi Aïssatou, wàllu Aïssatou, suufu Aïssatou Diop, suufu Aïssatou Diop moom la Abdou Ndoye tabaxal, moom la Abdou Ndoye tabax pour jarbaatam, ndax Astou Diop gaañu na sa 1939.
Maanaam ndono la boo xam ne nii dañ ko fi bàyyi. Ngeen maanaam ngeen bokk ko.
Kër maam la Ndiouga Diop. Ndiouga Diop nag moo jur góor gi Diène Diop, mais Ousseynou Diop, xoolal kër gi filmé waalee la grand góor gi Diène Diop mu nga nee, Ousseynou Diop moo nekk nii fi, Oumar Diop moo ko moom. Léegi moom Ablaye Diop wàllam ci biir la ne. Kër gi rue 15 la ba rue 17 dafa dugg. Léegi ñoom foofu la ñu moom. Te boo bëggee après dinaa la woon sax, ñoom bi sa maam tabaxee ba pare dafa miire kër gi. Bi mu ko miiree pour yemale daal fi nga xamante ne foofu mooy place Aïssatou Diop. Léegi bi mu ko miiree ba pare, moom seen papa dafa ñëw, mu ne moom day jël wàllaam. Sa maam ne ko da ngay jël sa wàlla, mu ne waaw. Mu ne ko booy jël sa wàlla, mu ne na toj miir bi mu dugg jël wàllaam. Sam pap, sa maam day toj miir bi, sa maam Abdou Ndoye mu toj miir bi ne ko duggal. Mais saay bu duggee da am benn maire bu dëkkoon foofu, maire bi ne ko booy dugg may seen papa daw génnaat kër gi. Comprendre nga? Léegi nag ñoom ñuy def loolu di def loolu ba seen papa 2006 la gaañu. Léegi ñoom seen papa nag dëkkul woon fii si kër gi, ndax ñoom seen papa dafa voyagé woon. Bi mu demee, bi mu ñëwee, mu ne moom dëkk fii, dem dëkki kër goroom. Ci li ñu nettali, ñun xamuñ, ay xale la mu ne foofu la dëkk, dëkk foofu ba après nag léegi mu ñibbi si, mu ne dafa boo day ñëwaat. Fekk bi mu ñëwee, sama maam beneen bi mooy Fandoy bi ma lay wax, da ko abal kër bi nga xamante sa maam Abdou Ndoye. Sa maam Abdou Ndoye amoon na kër de, dafa am këram.
Kon doguma la, yéen ay sët ngeen.
Ñun ay sëtaat lañu sax.
Ay sëtaat ngeen. Léegi Ablaye Diop moomu lan la moom?
Ablaye Diop.
Seen lan la, loo leen bokk?
Ñun suñu maam la, ñun maam Ablaye lañ koy woowee sax.
Donc moom.
Waaw.
Autorisation de construction bi, de construire bi, si turam la ne.
Déedéet, tur Abdou Ndoye sa maam, pour mu def consentement bi moo tax mu boole leen ñoom ñaar ñëpp, parce que amoon na lii sa maam da doon wax ne Moom lii bu fi bàyyee baraak, ñu taal baraak bi. Est-ce que comprendre nga? Ndax xam na ay frère am.
Yéen ngeen am ci wàll, ñu xëy un bon jour rek génne leen.
Ñun loolu moo tax affaire bi jaaxal, ndax ñun bi ñu defee loolu, ñun suñu tonton boobu ma lay wax naan tonton Mamadou Ndoye boobu mooy suñu doom maam Abdou Ndoye bi. Ñun ñu ngi woon si procédure. Ñoom dañoo xëy lijjanti nañu seen i këyit daal ba am këyit ba ne ñoom ñoom moom fii seen titre foncier.
Mais yéen, ani kayitu kër gi?
Kayitu kër gi, xam nga Medina fii ñun dañu toogoon rek di leen déglu. Fii ñun am ñu këyit, mais amoon nañ autorisation de construire bi si ñoom la ñu basé woon kayitu Sénélec bi sa maam tabaxee tabax bi ba pare. Ah, Sénélec kayit gi sama frère, sama grand frère, man moom la sa maam bind ci turam, Abdoulaye Ndoye boobu. Sama maam, sama grand frère bi 15 ans la am 1977, pour wane ne moom fii ñun la ko defaral 77 laa la.
Ani papier yooyu?
Ñu ngi fi, ñu ngi woon ak avocat bi, yooyu yëpp yoroon nañ ko di ko kii.
Papier yi mi ngi ci avocat bi.
Déedéet, ñun am nañ si ay kii, mais comme bagage yi génne nañ leen.
D'accord, mais balaa ñu leen di génne, il faut mu am benn commandement boo xam ne ni maanaam huissier de justice da leen di koy délivrer. Da leen koy délivrer.
Ñun ñoom waxuñu ñu woon dara, waxuñu ñu woon dara ba si kooru daaw bi si lañ ñëw rek indi ñu assignation expulsion. Léegi nag ñun si la ñu soog a xam ne ñii kon ñii dañ ne ñoom moom fii, mais ñun xamuñu si woon dara. Léegi nag après si lañu woon ak suñu cousin yaay boobu ñu Abdou Ndoye. Ah, léegi nag mooy suñu doomu maam bi tabax fii. Léegi nag moom tam après si la utee avocat nag, léegi ñuy def procédure bi. Avocat bi moom ñëwoon na sànq. Léegi daal ñun li ñu bëgg mooy ku ñu dimbali te Yàlla tax. Waaw, ndax xëy xëy suba rek génnee la. Ah, ndax ñoom ñii nii ñoom dañoo xamul lu seen baay dara, lu seen papa am ak lu seen papa amul xamuñu ko. Man nag li ma jaaxal mooy ñoom nan lañu lijjanti lijjanti ba am këyit ba ñu ne ñoo moom fii. Te ñoom bu ñu booy xool ñoom autorisation de construire bii sa maam yore fii, ñoom yoruñu ko. Autorisation de construire bi sa maam tabaxee tabax fii, ñoom amuñu autorisation de construire boobu. Kon ñoom
Mais titre foncier bi, maanaam turu kun kayit yi nekk ci biir, comment dirais-je, kayitu kër gi.
Waaw.
Tur bi ci turu kan la ne?
Léegi ñoom ñoo dem lijjanti kayit, defar seen titre foncier ne ñoom ñoom moom fii.
D'accord, donc si je comprends bien, maanaam moom dañu falsifier document yi.
Xam nga da ah, mënu ma wax ne dañ ko falsifier ndax kiiwu ma, mais daal ñoom daal nee nañ am nañ titre foncier que ne ñoom ñoom moom fii. Ñoom bu fekkente ne ñoom ñoom moom fii nag, léegi ñoom léegi nañu wane ñoom seen autorisation de construire bi ñu tabaxee fii. Ndax ñoom autorisation de construire, sama maam dafa bëggoon lu leer, moo tax mu boole ca papaam, seen papa ñoom Ablaye Diop et Abdou Ndoye, autorisation de construire. Ñoom nag léegi problème bi mooy ah, ñoom seen papa amul benn traçabilité xaalis bu wane ne tabax na fi. Seen papa dërëm yoru ko woon, amul xaalis. Waaw, loolu sama maam ñun daf ñu wax loolu yëpp pour ne bés bu ñu demee ba affaire bi nañ ñoom nañu génnee seen traçabilité papa, seen traçabilité xaalisu papa, pour wane ne ñoom seen papa tabax na si tabax bi.
Léegi ban message nga wax?
Ah, li may message bi may lancé kay mooy ku ñu si mën a dimbali, parce que ñun ah, nu mu tudd ci suñu nijaay bi mu ngi ñuy jàppale, mais ñi nga xamante ne tam ñoom mën nañu témoigner que ne léegi, parce que ñii seede, maire bi ñëwoon na léegi, mooy maire bi doo waaj a daanu fi, moo dëkk fii, mooy doomu Ousseynou Diop bi. Moom ñoom nee nañ ils sont prêts à témoigner. Léegi ñun nag li ñu bëgg mooy ku ñu dimbali, ñu bàyyi ñoo ñu jël suñu wàllu maam, ndax suñu yaay dafa teel a ñàkk yaay, teel a ñàkk baay. Suñu yaay 1937, 13 janvier 1937 la juddu. Yaayam gaañu 1939, mooy Aïssatou Diop boobu. Papam gaañu 1944. Xam nga ne kooku kiiwul, mais nijaayam bii ñuy wax Abdou Ndoye nag moo ko yoroon ak tantam bu ñuy wax Fandoye. Waaw, ak tantam bu ñuy wax Fandoye, ñooñu ñoo ko yoroon. Waaw, Fandoye boobu nag moo Abdou Ndoye ñoom ñaar ñoo bokk seen yaay ak seen papa, waaw.
Mi ngi noonu.
Ñu dimbali daal ñu jël, ndax ñun mënuñoo nekk ay héritier ba pare ñu bëgg ñoo génne noonu te ñoom seen papa. Léegi daal li ñu bëgg mooy ku ñu jàppale ba mbir bi leer, parce que ñoom seen baay amul benn traçabilité xaalis bu wane ne ñoom seen papa tabax na tabax bi ba di ko am. Léegi daal ku ñu si mën a dimbali rek.
Parce que ñun am nañ avocat, suñu nijaay bi utal nañ avocat, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Waaye nag population Sénégal bi yëpp dañuy ñaan ku ñu ci dimbali, ñoom ñu wane ci traçabilité bu seen papa am xaalis bu tabax tabax bi ba ñu moom tabax bi. Gis nga même tabax bi sax, bi ko sa maam di tabax, tabax na ko, après di feebar, di feebar, di feebar ba mu commencé waat ne da koy defaraat. Bi mu koy defaraat nag, si la Yàlla defee sa maam daanu, mu damm. Bi tànk bi dammee, si la ko arrêté. Gis nga étage bi, toit bi rek lay yeggali wo. Sam papa bi ñu jur ñun, moom moo yeggali tabax bi, defar kii bi, nu mu tuddati, defar bunt yi, sanitaire bi yëpp. Mais si kaw moom toit rek la amoon, amul woon dara. Sam papa moo ko yeggali, moo am xaalisam dimbalee ñu ko, ñu yeggali kër gi ba ñu amaat ay néeg yi pare daa, xale góor yi yéeg ci kaw, ñu jóge ci suuf. Léegi ñun dañu nekk famille boo xamante ne démunis lañu, amuñu kii moyen. Léegi nu mu tudd ci sama mag bi doon liggéey, après liggéey tu si lañ jëloon ñaari magasin yi. Boobu sama yaay mu ngi dund. Ma ne ko léegi jëlal mag ñaari néeg yi, ñu def ko ay magasin, ñu luwee ko comme ça ñu koy dimbali ko. Loolu la ñu defoon. Ñu toog fi di toog fi toog fi ba Yàlla di def sama yaay mu gaañu en 2016. En 2016 la sama yaay gaañu. Léegi nag bi sama yaay gaañoo nag, léegi nag ci lañ ñëwee nag commencé di kii. Ñoom en 2016, le 5 avril 2016, ñëw nañu fii. 5 avril 2016, 5 avril 2016, ah, la ñu ñëw fii ne ñoom dañuy ñëw. Xam man ne xam naa ci la ñu lijjantee seen titre foncier biñ ne ñoom lañu am sax. Loolu foog ma waxaale ko. Léegi le 5 avril 2016 bi ñu ñëwee, si la ñu def nag ne kii nu mu tuddati, si la ñu ñëwee indi waa agent cadastre pour waa ji nattal leen seen kër gi. Nee nañ waa ji bi mu ñëwee fii, dañ ne ñoom kada dañ ne leen léegi yéen a ngi dëpp nu mu tuddati, yéen ak ma woon ne ma nañ leen mesurer terrain, te fii du terrain, zone habitée la. Waaw, léegi bi leen waa ji waxee loolu nag, après ñoom si lañ demee. Mais ñun nag après ñun tam ëpp la, pardon, si lañ ñëwee nag ñu yaakaar ne ñun kon kii watul, ñu yaakaar ne kon ñii bàyyi nañu.
Ndekete boobu ñu ngi si procédure.
Ndekete boobu ñoom ñu ngi defar seen i mbir te ñun xamuñu si dara, dara la ñu xamul ci fii. Mais daal léegi daal ku ñu dimbali li laay war a sóole, avocat woo, président Macky Sall woo, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi ñaan daal képp koo xamante ne mun nañu dimbali ba ñu jotaa suñu kër gi, ndax ñoom seen papa ñaar dërëmam demul ci kër gi. Ñoom ñun suñu maam nag traçabilité xaalisam moom ñu ngi ak moom. Gërëm nag di sant suñu cousin, suñu doomu maam Abdou Ndoye bii di Alaaji Mamadou Ndoye, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko gërëm, di ko sant. Waaw, ak suñu ma tante jëlee tamit nga xamante ne mu nga sa këram toog di ñu ñaanal saay bu xëyee, muy suñu magu yaay. Waaw, di gërëm tamit dëkkandoo yëpp, sant ñëpp. Waaw, mais daal dimbal daal la ñuy ñaan Yàlla, procédure bi ñu leeralal ñu ko ba ñoom ñu xam, te ñoom dañoo xamulu seen papa dara. Waaw, loolu kese moo indi kii bi yëpp. Lijjanti nañ nag, am nañ seen titre foncier. Léegi police moom exécution exécution rek lay def, ñoom defuñu ci dara. Waaw, mais daal dimbali leen.
Absolument, ñoo ko gisandoo noonu. Rue 15, angle diggante angle 18 ak 20. Waaw, gis nga wax na ko noonu, ñu nekk benn famille démunie boo xam ne fii ñu dëkk ndono la. Famille Diop ndono la. Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla. Waaw, mu doon loo, waaw, mi ngi doon loo xam ne nii ndono la.
Boo xamante ne def nañu comme ñoom ni ñu def.
Absolument, gis nga moo nekk noonu. Waaw, moo xam ne maanaam sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax, sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, léegi daal lu ñuy laaj mi ngi noonu, ndono la boo xam ne nii maanaam dañu xëy un bon jour. Waaw, ñoo ko dégg noonu expliqué. Waaw.
Ndax ñoom ñi lijjanti ba am këyit gi fii, loolu daal lañu bëgg mu leer.
Mi ngi noonu, kenn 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 mënu mun nga tànn say xarit, may kenn mënul tànn sa famille. Mi ngi noonu, ñii moom kër gi, ñu woo leen à la raison, ñu ñëw toog doon benn, parce que lii doy na waar trop. Képp koo bokkal nañ xool nu mu gën a rafetee. Aussi ñuy def benn appel boo xam ne ni dañ koy lancé bépp autorité bi nekk fii ci Médina, commencé ko fii le ministre maire Bamba Fall moom, waaw, Cheikh Ahmed Tidiane Ba, Seydou Gueye, lépp lu ñu mën a ñëw jàppale famille bi, parce que lii doy na waar trop. Ñu ngi noonu.
Xaalis jàppale ñu ci dara, mais ñu jàppale ñu ci procédure.